Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci caabi wërsëg. Démb ñu tolloon ci caabi aj Màkka ak umra, muy juróom benneelu caabi. Ñi ajagul yàlla nañ aji, ñi aji woon yàlla nañ dellu. Waaw, tabaarakallaahu. Kon bu tey bi mooy juróom ñaareelu caabi, caabi numéro 7. Caabi jooju mooy al ihsaanu ila duafa, mooy di def lu rafet ci handicapé yi, di def lu rafet ci handicapé yi. Waaw, ndax handicapé yi ñooy ad duafa ya ciy góor ak ya ciy jigéen, nga xam ne ñee borom bi daf leen xañ ay bët, ñee mu xañ leen ay tànk, ñee mu xañ leen loxo, ñee am nañ ay bët ki tànk, waaye tànk ya moo am jafeñ-jafeñ, ñu tudd ay duafa. Ñooñu rafetal jëm ci ñoom day yokk wërsëg. Ku leen defal ren bu déwénee nga yëg ko. Waaw, ku leen defal ren bu déwénee nga yëg ko. Moo tax loolu sallallahu alayhi wa sallam àdduna ca wane ne Yàlla day wërsëgal jaamam yi, di leen dimbale, waaye day fekk dañoo rafetal ci ñi nga xam ne ñoo leen ëpp doole, ñoo leen tane. Musab ibnu Saad dafa nettali mu ne raa Saad radiyallahu anhu anna lahu fadlan ala man dunahu. Mu ne Saad dafa defe ne am na ñoo xam ne moo leen gën. Sunu borom ki mu yónni woon ci ñun, waaw, mu ne hal tansuruuna wa tarzuquuna illa bi du'afaikum. Mu ndax dangeen a yaakaar ndimbal jóge ci Yàlla wala wërsëg wu jóge ci Yàlla te du ko jaarale ci ñi néew doole ci yéen. Maanaam ki jàppale ñi néew doole, Yàlla daf koy jàppale yaatal wërsëgam. Waaw, ndax ku joxe Yàlla jox la. Waaw, ku joxe Yàlla jox la. Léeg-léeg nga dem ci kër, boolub añ bi buñ ko taajee ay bool lay doon, ay way néew doole jaar fa añ fa. Waaw, ay way néew doole jaar fa añ fa. Mu ngoog, mu ne kon hal tunsaruuna wa tursaquuna illa bi du'afaikum. Al-Buxaari moo ko nettali. Moo ndax daañ leen dimbale wërsëgal leen te duñ ko jaare ci ñi néew doole ci yéen. Ñu jële ci Abu Darda moom tam wax lu mel noonu. Waaw, abxuuni fi du'afaikum fa innama tursaquuna wa tunsaruuna bi du'afaikum, rawaahu Abu Dawud. Alayhi salaatu salaam nee na, waaw, jàppale leen ma ci seen néew doole yi, ñu ngi leen di wërsëgale ak di leen dimbale ci ni ngeen di dimbale seen way néew doole yi. Waaw, lu am solo la. Mu ngoog, mooy caabi juróom-ñaar, dimbale way néew doole yi day yaatal wërsëg, Daf koy bijji. Ñi néew doole, ñi nga xam ne alayhi salaatu salaam ma ngay soññ ci ñuy def lu baax ci ñoom, te mu nekk caabi wërsëg ak caabi dimbale alal aada, ñooñu xaw nañoo takku ci pénc mi, xaw nañoo bari. Ña ci jiitu ñooy alfuqara. Alfuqaraaw mooy ñi nga xam ne am nañu, waaye lañ am doyu leen, sutura tax na nit ñi defe ne jeexaluñu dara. Ñoo ñooy alfuqara. Am nañu waaye lañ am doyu leen, ñu ngi xëy nag di liggéey di sonn. Mu tax lislaam buy régler mbirum penc mi ci mbirum asaka, ñooñu lay njëkk a régler, ndax ñoom liñ am ak niñ mel tax na mënuñoo yalwaan. Te penc moo xam ne ku yalwaanu duñ la sarax, ku fa nekk mën ngaa sonn. Loolu moo sonal fuqaraa yi. Nga ne Dakar gii amagoo kër, non seulement amagoo kër, waaye mënoo luye kërug lëmm, yenn appartement yi mënoo caa dëkk, déedéet, ndax amoo njëgam. Boo demoon ba ci banlieue yi sax mënoo faa am kër gu ma sëkk goo dëkk. Yenn saa yi da nga am njaboot dëkk ak ñoom ci benn néeg, def rido ca diggante ba, tëdd fii, njaboot gi tëdd fii. Gis nga ñooñu lañu tudde ay fuqara. Jàppale ñooñu bañ am kër, wala jàppale leen bañ am doole fay luyaas, dafa bokk ci li bijji wërsëg. Waaw, dafa bokk ci li xëcc wërsëg. Waaw, alfuqara ñu am solo lañu ndeysaan, ñu ngi góorgóorlu. Ñenn ñaa ngay xëy di jaay daamaraas, ñenn ñay jaay leneen, waaw, ñenn ña leneen. Keroog ca suñ conférence ba ndeysaan ca Mermoz, am na ko fa ñëw ci ñoom. Waaw, bokk na ci du'afa yooyu al aytaam. Aytaam yi mooy jirim yi, mooy gone yi seen baay faatu. Waaw, nga xam ne al usratul abbasiya, ñoom Sidna Ali nag Alimatu ak sunu mbokk ma, ñu def lu ñu tuddee orphelinat, nga xam ne jirim yi lañ fay yar, toppatoo seen lépp bañ fàtte bàyyi. Sunu jigéen bi ñu bokkoon nekk maak moom RTS, ndeysaan, yàlla nu yàlla yërëm. Waaw, maak moom ñoo nekkoon RTS, yàlla nu yàlla yërëm. Waaw, benn saraxule ndeysaan damaa woo keroog France, nee ma damay xaar émission bi ci RTS mais gisuma ko. Waaw, ndeysaan, mu ne ko waa RTS dañ maa dàq. Mu ree ba sonn, mu ne ma lu ñu la dàqee? Ma ne ko waxaguñ ma ko nag. Déet waaye, ma ne ko waxaguñ ma ko de, ba léegi dañ waxaguñ ma ko daal, émission bi amagut lañ ma wax. Maa ngi toog booba léegi nag di xaar. Yàlla na ma yàlla yërëm, maa ngi ma dem si. Waaye soxna Aysa moomu ñu bokk la nekk foofa, dafa am moom tam benn orphelinat, nga xam ne jirim yi ca lañ leen di yor, jéem leen a toppatoo bañ mat góor bu ñu dee góor, jéem leen a toppatoo bañ mat jigéen bu ñu dee jigéen. Ndax loolu jaamu yàlla gu rëy rëy la. Waaw, jaamu yàlla gu rëy rëy la, taxawu jirim yi. Waaye ñoo ñuy tudde ay jirim it, fi ne école yi nga xam ne wala boog daara yi nga xam ne internat lañu, daara yi internat nga xam ne gone ya fay nekk léeg-léeg am ko fa indi doomam te mënu koo fayal. Waaw, amoon nañ ci benn taar, benn parent bu tudd awakan, yàlla na yàlla yokk ko wér. Waaw, mu ne ma li may am akës néew bëgg naa ci domp di fayal genn gone ba mokkal alxuraan, te def na nun la ko defee. Waaw, awakan la tudd. Waaw, nga fële ca Kër Masaar ndeysaan, jël ca gone ya kenn. Mu ne ma li may am lum néew néew Bëgg naa cee fayal genn gone ba mokkal alxuraan. Muy fayal gone ga ba gone ga mokkal alxuraan. Moo tax keroog ba muy tari mu xëm. Ba gone ngay tari rekk mu xëm. Loolu tam ci al ihsaanu ila duafa ci la bokk. Gone yi bëgg jàng alxuraan te seeni parents amu ko. Yow nag amoo dongo, waaye yàlla yekkal na la wutul parent bi. Ndax saaba yi buñ masaana xëy di xare ji, saaba yi buñ masaana xëy di xare ji, ki waaj ba noppi am ngant, lam waajal li lépp da ko jox kii dem. Lim waajal bëgg dem lépp lay jël jox ko ki mën a dem. Waaye ñooñu ci la almasakin bokk. Miskin yi mooy ñi nga xam ne ñoom rusuñoo yalwaan. Faqiir munta yalwaan, waaye miskin moom mën naa yalwaan. Kon faqiir yi ñoom mënuñoo yalwaan, masaakin nag dañ yalwaan. Bokk na ci ñooñu nga xam ne dañoo bëgg ko rafetal ci ñoom almarda, mooy malade yi. Almarda mooy malade yi. Boo demee benn hôpital dugg ci saal yi, léeg-léeg gis ñu jar dim ñu soxla ndimbal. Yàlla xam na ko, ñu soxla ndimbal. Léeg-léeg ordonnance bi ñu leen di bindal rek jënd ko tëleen, te liy ñëw hôpital lépp boo ko hôpital gàddoo tëdd àgg suuf, maa la ko wax. Waaw, léeg-léeg nag suñu état yi xewal dara seen digganteeg hôpitaux yi, waaye loolu tam bu fekkee yeex naa agsi hôpital ba yëg ko, maa la ko wax. Waaw, moo tax almarda malade yi lu ne ñu ngi koy daj. Léeg-léeg gis malade boo xam ne bii xëy dem hôpital sax tëna ko, ndax lu mu passé pour dem amu ko, mënut a jël taxi clando, waxuma laa taxi jaune noir, mënuñu ko. Almarda moo tax léeg-léeg dem fa baax na, ñu fàttali la nga jàppale leen. Waaw, almarda wal xuraba. Xuraba mooy ñi nekkul seeni réew, étranger yi parmi nous. Waaw, étranger parmi nous. Waaw, président lay dégg buy def discours 3 avril wala 31 décembre mu naan étranger parmi nous. Ma xam ne kon mooy alxurabaaw. Yàlla na ko yàlla yokk wér. Ñooñu almaratu lati laa ayla laha ci la bokk, mooy jigéen ju amul wéeruwaay, nga xam ne kam doon àndal moo sëngeem. Waaw, ku góor kam doon àndal, ku góor kaa faatu ndeysaan. Moo tax àdduna jëkkër ju faatu la ma Baye Mbay waxoon ndeysaan. Baye Mbay yàlla na ko yàlla yërëm. Mu ne ci oto bi may dawal ba mu yàgg am ku ma woo téléphone, mu dégg ma naan ndeysaan. Mu noppi Baye Mbay ne ma moom lu mu doon wax noonu, ma ne ko def ne papaam daa faatu. Baye Mbay ne ma papa ju faatu di baaxut. Ndeysaan, ne papa ju faatu day baaxut. Mu ne ko ah laay ndeysaan, munta ñàkk. Waaye jigéen ñooñu léeg-léeg nga gis ci koo xam ne kii ki mu daan àndal daf koo jiitu. Bu fekkee kër ga daa mel ni kër góorgóorlu bay ili, bu toogee lu yàgg kër ga dana joyu. Waaw, moo tax mu ngi noonu rek jigéen ji nga xam ne ka ko daan taxawu, ka nekkoon ci wetam mu nekk ci wetam daan ko wettili, kooka moo làqu. Kooku jàppale ko ca lam nekkee, jàppale ko ca njaboot ga, jàppale ko ca luyaas ba, jàppale ko ca njàngum xale ya, te bañ cee séentu revenu, maanaam bëgg koo jàppale ndax mu nob la, amu ci yoon, amu ci yoon. Waaw, mu xam la sax amu ci yoon. Waaw, amu ci yoon. Kenn ku ne la muy am na cay domp di jox ñii, yàlla di sakkanal li ngay joxe.
Ñooñu ma doon lim nag, te mooy faqiir yi, te mooy jirim yi, te mooy miskin yi, te mooy malade yi, te mooy étranger yi, te mooy jigéen ji boroom këram wàññeeku. Ñooñu pour nga def ci ñoom lu rafet dafay wuute. Kii day soxla lii, kii soxla lii, kii soxla lii. Ki nga xam ne faqiir la te lim am doyu ko, kooka sadaqa soxla na ko, hadiya soxla na ko, atiya soxla na ko, almuwaasaat soxla na ko. Soxla na sarax bu am njariñ, sadaqa. Kooku soxla na sarax bu am njariñ, ndax am na faqir fu muy toll foo xam ne fii boo ko saraxee sarax yu ñàkk solo yi këram tas. Kon sarax bi ñu koy sarax day nekk bu am njariñ, 500 000, 1 million, 20 millions, 30 000, 30 millions, et cetera. Gis nga sarax bu toll noonu la faqir bi di soxla. Waaye ay 500 ki 200 ñoom seen yooyu soxlawu ko. Waaw, kero ba mbokk ma tegee ca loxob Ablaye Njaay wax sa xalaat, lam teg ca loxoom du ko joxe fi mu taxaw de, parce que loolu mën na amu frustré ko, waaye daa bàyyi ba mu dem mu jox ko keneen. Très bien, Ablaye Njaay wax sa xalaat def na ko ñaari yoon jàpp ñetti yoon ba lu ko ëpp. Waaw, dafa am benn ustaas bu seeti moromam ustaasam. Waaw, bay génn kër gi mu leb 1000 francs 2000 francs jox ko, mu ne ko déet, mu ne ko séqunu ko nag, séqunu ko. Daal ko ci wax yu am solo. Waaw, mooy koo kay soo ko bëggee defal ni imam Tafsir Sakho daan def rek, yàlla ko yàlla yërëm te woyofal su ci kawam. Waaw, bu nu tasee rek mu ne ma ndeysaan yow da ngay sunu booy. Waaw, ndax dégg naa Oustaz Alioune Guèye moo la ko doon wooye. Mu ne waaw, waaye bu làmbee poosam ci xawma bon essence, waaw bon essence yooyu bu la ko joxee da nga daw at. Loolu la ma daan wax ndeysaan. Yàlla na yàlla yërëm, yàlla na ko yàlla yërëm. Kon sadaqa bi ñu jox faqir, faqir mooy ku munta yalwaan te lim am doyu ko. Boo ko joxee juróomi dërëm tas këram, boo ko joxee ganaar gu feebar tas këram, boo ko joxee ay këyit tabax tas këram, lu muy doy sondeel. Waaw, waaye boo lemee 100 000 jox ko 50 000 am na solo. Ndax am na ñoo xam ne li ñuy yëngu boo leen xoolee xam ne ñii liñ yëngatu amuñ ci, doyu leen, mënta couvrir seeni besoin. Hadiya it soxla nañ ko, ñu soxla nañ hadiya, ndax hadiya dafa am barke bu ci nekk boo xam ne kiñ koy jox da koy indil barke, ki koy jox day am barke. Waaw, dafa mas a am ci njare Tuubaa Njaay jamonoy Alaaji Njaga Njaay sunu waajur wa, yal na yàlla yokk ko yërmande. Waaw, ci dëkk ba dafa am ku fa gendarmerie jël si woon parce que dafa fayul impôt, ñu bëgg ko yóbbu gendarmerie. Waaw, biñ ko jëlee nag ba war koo yéegal ci oto bi, mu daal di woo Baay Moor, daal di làmb geño gi, waxuma poos bi nag, geño gi, génn ci 4000. Daal na ko bu yàlla defee ngeen màggali nga joxal ma ko sëñ bi, ne ko sama addiyaa ngi nii, dama nekk ci kaso bi. Gendarme bi ne waa ji lii nga jox ki lum doon, mu ne ko 4000. Mu ne ko loonu ameel, mu ne ko 2000. Mu ne ko waaw, ngay denc 4000 jox sa sëriñ 4000 yépp, bàyyi nag loxoy neen. Waaw, kooku ne ko 4000 yi maa ko sasoo at mu jot bu ñu dajee ak sëriñ bi ma àddiyaale ko ko.
2000 yi nag yéen a ma ko gàll. Waaw, su ma leen ko joxut ngeen yóbbu ma kaso. Ma jàpp ne moom tam 4000 yi su ma ko joxut dem kaso, te kaso ba may dem moo ko joxut mooy kaso sawara. Yéen seen kaso mooy kaso bi nekk ci dëkk bi. Gendarme ba waaraa loolu nekk aw waarate ci moom, mu ne ko wàccal, mu wàcc. Moom munta taal oto bi ndax lox. Waaye bind la bu rëy, Sëriñ Abdou Samad. Waaw, bind la bu rëy mooy barke bi ne ci joxe addiya kiñ koy jox ak barke bi nekk ci addiya ki koy joxe. Moo tax keroog moom te bi mu ne ko wàccal, bi ko gendarme bi ne wàccal, demal demal toog, moom ci boppam dafa xëm. Waaw, dafa xëm góor ga, dane ah luñ ma waxoon ci addiya gëm naa ko tey. Seetet moo tax faqiir yi soxla nañ ko. Al atiya mooy don yi, loolu tam soxla nañ ko, soxla nañ ko. Waaw, tabaski gi di jub nga xam ne faqiir bi amul xar, nga indil ko xar. Mbokk yi, bu dee ci yatim ak jigéen ji nga xam ne ab àndandoom di jëkkëram moo faatu, ñooñu ku leen di dimbale pour bëgg sa wërsëg yaatu, dangay def li ñu tudde tafaqud, mooy léeg-léeg nga seet si leen, xool nu ñu nekke, ndax gone yi ndékki nañ, ndax gone yi añ nañ, ndax gone yaa ngi jàng, ndax nangam nangam nangam. Taxaw ci seeni mbir sa kemtalaay kàttan ak loo ca mën nga def ko ca. Bu dee almarda muy ñi feebar, ku feebar day bëgg moom ku ko seet si, ku ko seet si waar ko tuuti, muñ loo ko. Waaw, ku feebar da koy soxla. Waaw, soxna Maymuna Ture ak ñoom pharmacien, seen waajur dafa nekkoon hôpital fii principal. Waaw, ba yëg ne dama koy seet si su ngoonee. Keroog daa jaaxal waa hôpital ba yépp. Waaw, nañ dindi ci walisam bi yére solal ko, mu solo ba jekk, ndeysaan, kenn mësu koo gis rek ak la ca xew lépp, ndeysaan. Mooy seeti ko feebar dafa am solo. Man nag gone yi laa mënta seeti. Waaw, danaa leen seeti nag, waaye beaucoup de difficulté laay am, ndax ñaar ak ñett laay xool rek daal di xëm. Yàlla xam na ko. Am na ci goog gone goog keroog damaa fekk muy reer, ma bokk ak moom reer, waaye reer ba jeexut. Seet reer ba jeexut. Waaw, ngeen baal ma. Mbokk yi, kon ku bëgg ndimbalu yàlla, ku bëgg yàlla jàppale la, yaatal sa wërsëg, yoon waa ngu noonu, mooy rafetal ila duafa, ñi néew doole nga jàppale leen, teral leen, lijjanti seeni mbir la nga ca man. Safaan ba nag baaxut, te mooy di leen yuuxu ko gëdd, ak di leen lor ak jël lañ am, ak di leen xaj seeni wërsëg, loolu baaxut. Ba dama sóortu Kahf fi da nga fa fekk xissatu asxaabul bustaan. Waaw, sunu borom nettali seeni xibaar, waaye nettali ko ci sóoratul xalam, ndax waar ñi nga xam ne dañoo bëgg am lekk bàyyi seeni bokk. Mbokk yi, teg leen seen baaram foofu. Bu ñu dégloo waxtaanu ajjuma ak wu samedi ak wu dimanche, danañ indi beneen tomb incha allah buñ roog tomb yi. Ñu ngi jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaaneen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla na yàlla defar seeni mbir Defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.